Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kon Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Genre face to face yooyu namoon nañ ko parce que mbëri dañ doon ñëw di raayante, mais keroog dund nañ face à face bu tàng jër. Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang dañ ci gën a fës parce que ñooy mbëri ci gënoon a mag. Am na yeneen combat yoo xamante ne amoon na ci sax. Mais dama bëgg tey ñu def ci benn waxtaan bu gàtt rek, 5 minutes. Keroog comportement bi nga xamante ni Balla Gaye am na ko, comportement bi Boy Niang am, ban gis-gis nga ci amoon?
Waaw Lamine, li ma ci gis rek te mooy li ci réew mi yëpp gis. Yaakaar naa ne làmb moom, làmb kenn mënta mën a génération yëpp. Yaakaar naa ne Boy Niang lim def bokk na ci ay li koy kilifam santoon. Te yaakaar naa ne ñi ko dar nekkuñ ay cuune ci làmb. Gaa nag dégg naa lépp ci ay nit ñi, ñu ne Boy Niang wartoon a wane lim am lépp. Ñii ne tey jii dafa waroon a réservé wu. Ñii ne tey jii Boy Niang dafa waroon a agressé Balla Gaye numéro 2. Ñii ne Boy Niang dafa waroon a wane tuuti denc lu bari. Dégg naa ci version yu bëree bëree bëri.
Yow sa version bopp.
Waaw, man tamit gis naa Balla Gaye 2 boo xam ne nii dañ ko xamoon tàngal, Balla Gaye ñëw téye boppam. Loolu tamit liñ ci jàngat tamit bari na. Waaw, muy lépp loo xam ne lépp rek ci làmb la tënku. Mais Lamine, Boy Niang moom diggante ak Balla Gaye numéro 2, bu bëggee daan Balla Gaye dara waru cee sedd.
Dara waru cee sedd.
Ci digganteem.
Kon keroog xar kanam bi mu ànd ci face à face bi, d'accord nga ci?
Waaw, xam nga tey jii lu waaye di woote da nga koy niroo.
Lu waaye di wuyoo da koy niroo.
Da koy niroo. Boy Niang ñëwul di xuuxu rek te andiwul entraînement, dafa indi entraînement bu doy sëkk. Yaakaar naa ne coow lim coow foofu yëpp, entraînement bi mu indi ak doole ji mu indi ak ay tegtalam yi mu def moo njëkk def loolu lépp. Kon tey jii Boy Niang bu ñëwee attaqué Balla Gaye numéro 2, te ñu daan gis Balla Gaye di attaqué ci làmb, daan attaqué ndaanaan yëpp, te Boy Niang gën a féete xale, ah kon Boy Niang nag def na lu ko war.
Def na lu ko war.
Waaye ndax attaqué bi am na ci loo xam ne nii tey jii ci benn côté, ndax moom Boy Niang am na lu mu jàng ci Balla Gaye numéro 2 ci attaque bi mu ko attaqué, ndax lim ci doon ut moom réussir na ko ci. Loolu nag ci Boy Niang moo ko mën a wax. Mais ñun mënuñoo xam ne suñu xel xam lu nekk xelu jàmbur. Waaye Boy Niang ba muy jógee këram am na loo xam ne nii préparé woon na kon lii su ma àggee dinaa ko def Balla Gaye numéro 2. Te Balla Gaye numéro 2 moom itamit xamoon na ne ci benn côté moom itamit ne su ma agsee ci ak Boy Niang, Boy Niang lépp lu ma mënti def dinaa muñ toog ci samay tànk, bañ a wàcc yoon, ndax xam naa ne Boy Niang moo gën a féete xale. Te bu doon doole day ñibbi ci nit, Boy Niang lay ñibbi, ndax ku la gën a féete xale moo lay ëpp gën a am doole. Balla Gaye 2 li ko war mooy wane grandeur, wane na tey jii damay recevoir sama rak, waruma mer, waruma def dara. Waaye Boy Niang moom wax dëgg yàlla keroog lépp lu mu indi ci làmb, lépp lu mbër di indi ci làmb, keroog ànd naag Boy Niang ñu ci signature.
Kon Boy Niang bu fekkoon ci mission la nekk, réussir na mission bi keroog.
Waaw, réussir na mission bi ci benn côté.
Ci benn côté.
Waaw, ndax mission bi attendre ko 100 %, ndax làmb ji des na 2 mois, des na yeneen signature. Léegi nag am na lu mu natt ci Balla Gaye numéro 2, waaye desaat na yeneen signature.
Bu doon foofu la yem kon ba Boy Niang gagné na bataille bi.
Waaw, non, gagné gul bataille bi 100 %.
Bu doon foofu la yem.
Bu doon foofu la yem tamit gagné gu ko, ndax làmb li ci ëpp solo ci biir géew la. Làmb Lamine li ci ëpp solo ci biir géew la. Te Boy Niang lépp li muy won Sénégalais ci làmb rek mooy lim ñu war a wan ci géew ak lim ñu woon moo war a nekk bokk ndey ak baay.
Kon yow ci géew bi nga ko gën a xaar que.
Waaw, ci géew bi laa gën a xaar.
Loolu am na solo. Gora Ndoye, ban gis-gis nga ci am? Même question la rek.
Waaw, vraiment comme ni ko Fadam waxee rek, suñu frère, gis nañ ne Comportement ñaari mbër yi, parce que tey jii Balla Gaye boo xoolee moo jiitu Boy Niang ci làmb.
comportement ñaari mbër yi.
Kon nit boo ko jiitoo ci làmb, il faut nga am aussi tamit loo ko ëppee expérience. Keroog Balla Gaye expérience la indi, Boy Niang indi la jeunesse. Parce que tamit Boy Niang moo toll ci wane boppam ci làmb. Parce que it bul fàtte ni Boy Niang dafa jóge ci ñaari combat yoo xamante ni tey fi ko amateur yi doon xaar ak ay supporters am génn fa. Kon dafa jot tamit bu ñu ko joxaatee tey ku mel ni Balla Gaye 2 nga xam ne moom moo bëgg combat bi. Ndax combat la boo xamante ni tey am na fu mu ko mën a yóbbu. Kon tey dafay jaaru aussi tamit mu won nit ñi ne combat bi kat jëluma ko pour match nul wala jëluma ko pour ñëw daanu. Dama ko jël pour def li ma war a def pour yegg fenn fi.
Micro, waaw.
Gis nañ tey ku ci mel ni tey Balla Gaye numéro 2 bi muy toll ci ay guddeem dëgg-dëgg, nekk ndaw fi Boy Niang toll bi mu fa tolloo, bi ñu ko joxee ay magam daf leen sëkkatal, wane ni tey jii ni moom xale la, dafa war a ñëw prouver pour dem. Waaw, lii Fadam wax nag dafa am solo, maanaam wane loo xamante ni tey day méngoog li ngay jëf ca bis ba.
Parce que it Balla Gaye numéro 2 nekkul mbër moo xamante ni tey da nga koy gagné ci signature, ñëw ci bis ba aussi tamit ñëw gagné ko. Nekk na mbër moo xam ne mbër mu am ginnaaw la te mbër moom staff la. Te ku ne ku xool keroog ni mu réagiré nga xam ni ku ñu yàpp la. Waaw, ku ñu yàpp la, xamal ko ni ko mag nga, nekkatoo xale ci làmb.
Mais est-ce que yow loolu, yow en tant que amateur, loolu ngay xaar ci Balla Gaye?
Waaw, non, Balla Gaye ku ko xam xam ko ci maanaam bu ñëwee ci làmb day ñëw def feu. Ñëw animer làmb ji, def lépp, def show. Mais gis nañ bii pas ñëw na téye boppam. Mën nga jàpp ne stratégie la. Parce que mooy li ma la wax rek, maanaam mag buy bëreeg xale toujours daf koy wan ni ko bëri naa bis yoo bëreegul. De bis mënuma dépassé. Peut-être mën nañ xaar foofu Balla Gaye. Mais Boy Niang aussi tamit lii mu def aussi tamit ñun tamit foofu lañ ko doon xaar. Mooy que ni combat bi ñoom ñaar ñëpp, Balla Gaye mënul ñëw seddal, Boy Niang ñëw seddal. Loolu taxul ñu fay leen. Il faut am ku jaay combat bi. Boo xoolee Balla Gaye bi muy bëree ak Mohamed Ndao Tyson, bi Mohamed Ndao Tyson ñëwee dafa wàccee boppam, ñëw def au calme. Balla Gaye ñëw ni ko fii doo fi noppaloo. Dama lay duma, dama lay daan.
Ba mujjee bude.
Ba mujjee bude ba dem. Kon ça veut dire que mooy saabu xale di bëree ak mag, lu mel nii du ñàkk, du mën a ñàkk. Mais nag nekkul ne ça veut dire que li nga wane ci signature bi loolu ngay indi ca làmb ja. Tey Boy Niang li mu déclaré ci signature bi mën na ñëw indi, ñëw ca làmb ja indi leneen. Balla Gaye aussi lii mu noppee ci làmb ja mën na ñëw arbitre soufflé mu tàkk ci kaw Boy Niang. Lu ne mën na am. Moo tax le jour ji daal xam naa ne ku yéex doo am place, parce que ñaari combat la boo xamante ni ñaari mbër yi ku ci nekk am nga détermination. Balla Gaye ñëpp gis nañ bërki démb ni mu diggante ma Gris Bordeaux. Boy Niang aussi gis nga combat am ak Tapha Tine. Dafa am loo xam ne amel na ko ay supporters am. Balla Gaye aussi dafa bëgg a wan xale yi ne man du ma magu kenn. Parce que mag yi gars yi di wax nekku fi. Mageew ma leen ay 5 at ak 6, 2 at laa leen di magee wala benn at. Kon moom it am na lu mu bëgg a wanewaat. Parce que Balla Gaye loo ci mënti dégg bàyyeegul làmb.
Déedéet.
Ndax bu jógee ci Boy Niang dafa war a duggaat Pikine, war a bërewaat ak Eumeu Sène.
Waaw.
Kon tey combat bi am na enjeu boo xamante ni moom aussi xam na li ko làmb jaral.
Macha Allah, loolu am na solo. Aywa Modou Baye Fall, dafa mel da nga gëmmantu de.
Non, gëmmentu ma sax.
Wala da ngaa nam madame?
Non, du loolu sax.
Waaw.
Combat bi, ah man de jàpp naa ne Boy Niang li mu def dara nekku si, ah, parce que moom xale la, comme ni ko góor a waxee. Balla Gaye comme doon signé doo yaakaar sax signature bi ñëw. Parce que la nga fay fekk ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Tey jii xale yi nga xamante ni ñoom ñoo war a ñëw seen kaw. C'est normal ñu fay ko bor bi. Loolu du dara. Moom nag bu xalaatee dem war koo def problème. Comme ni ko góor a waxee, loolu bu amuloon signature, signature bi du neex. Parce que ñoom ñaar daanaka ñoo fa yóbboon nit ñi. Amaana amoon na signature yu neex yu fa nekkoon, mais ñoom lañ gënoon a xaar. Kon tey Boy Niang ni mu ko tàngale Balla seral ko tamit noonu la.
Yow en tant que amateur, ah, membre jeune amateur, keroog noo dundee face à face?
Non, face à face bi neex na trop, parce que lii rek moo mën a nekk. Ñoom ñaar ñëpp bu ñu tàngaloon musiba am.
Waaw.
Kii dafa war a tàngal, kii seral.
Mais xeex mënoon am foofu.
Non, xeex mënoon na fa am. Xeex mënoon na fa am parce que Balla comment gëm naa ne commencé na di jëm mag. Parce que foofu bu réagiroon, Boy Boy Niang pare woon na pour rayanteeg moom foofu.
Am na maturité quoi.
Bu Balla yëkkati woon dóor ko dina ko dóor. Bu ko Balla ba ma xawoon dina ko dóor. Comme que loolu yëpp am na, Balla taxaw deful dara tamit dañuy jàpp ne Balla daal gàccee ngalaama.
Am na maturité. Waaye Boy Niang daal yëngal na ko.
Non, yëngal na ko, yëngal na ko te noonu mu ko yëngale signature yëpp na ko di continuer bu at bi soufflé mu yëngale ko noonu.
Ok.
Loolu lañ koy conseillé, waaw.
Léegi dafa am ñu ni Boy Niang xaaruñu, même xaar nañ ko mu yëngal face to face. Mais xaar nañ ko tamit bu arbitre sifflé mu appliqué, parce que appliqué moom mooy daan Balla Gaye numéro 2. Fadam, yow ndax am nga gis-gis boobu?
Waaw, gis nga Lamine, Boy Niang fi mu toll ci làmb, man moo bokkoon ci ay conseil am, damay jël làmb teel ko sama loxo sama bopp, ndax li des ci carrière am yëpp ay engagement boppam rek moo ci des. Làmb nag nit ñi mën nañoo communiquer, mën nañoo waxtaan, mën nañoo wax ci yow, mën nañoo wax lépp. Mais Lamine, carrière Boy Niang numéro 2, li ci des lépp ci ay engagement boppam la.
Waaw. Détermination.
Lépp lu des ci carrière Boy Niang numéro 2, ay engagement wu boppam moo ci des. Ndax Lamine, Boy Niang fi mu toll dafa war a am xaalis ci làmb. Te Boy Niang dafa bokk ci yaakaaru làmb. Te combat yi mu daan jël ak combat bii du benn. Mu ngi bëreeg mbër moo xam ne nii tey jii, li Boy Niang di nekk ndaanaan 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 ndaanaan, Balla Gaye dugg na ci combat bi dugg boo xam ne nii lépp lu Boy Niang di def rek Balla Gaye dina ko bëgg a doubler. Gaa nag date bi ñu ngi naan 2 mois nangam.
Waaw.
Waaye Boy Niang na xam ne Balla Gaye de lépp lu mu mën a jéggaani ji rek pour indi ko ci làmb dina ko jéggaani ji. Ndax signature ba la fa am moo tax.
Ok, léegi ni nga leen gisee keroog, niñ taxawee ñoom ñaar, ni nga leen gisee physiquement, kan moo gën a pare? Parce que foog ma dugal ci Mbaye Diallo, technicien la. Entraîné ay mbër, xam naka la mbër war a entraîné. Donte moom journée dimanche bi moo ko fi andi, mu représenté Kajoor Production.
Mais yow, nan nga leen gisee keroog physiquement ñaari mbër yi?
Non, vraiment ñoom ñaari mbër yëpp ñu ngi au top. Balla nag, expérience bi ñuy wax ba tey joué na ci jour boobu noonu. Parce que boo xoolee blouson bi mu sol, blouson bu ample la sol. Ba tey état de forme mënoo ko gis. Boo xoolee blouson bi, tubéy bi dafa rëy, yére bi aussi dafa rëy. Te tey mënoo juger nit ci blouson bu rëy. État de forme daf ko nëbb. Boy Niang, boo gisee li mu sol moo gën a centré que Balla Gaye. Boy Niang aussi tamit mu ngi wane ni moom combat bi jaral na ko. Parce que it ku ko xool xam ni mu ngi liggéey. Balla nag toll na ci làmb foo xamante ni tey état de forme dootu ko daaneel. État de forme aussi tamit dootu ko jaaxal. Parce que bëri na ak façon mbër bu nekk ak façon de état de forme bu nekk. Balla mbër la boo xamante ni sañ-sañ moo koy daan ci biir géew. Waaw, du état de forme moo koy daan. Mais ku xool ñoom ñaari mbër yi xam ni combat bi seen carrière dafa bokk ci combat bi joué ci seen carrière. Balla du ñëw ci làmb ji sumeeku mukk ñu ne indiwul état, Boy Niang du ñëw ci làmb ji sumeeku ñu ne indiwul état.
Waaw.
Man kay li may bañ mooy excès de confiance. Ku ci nekk jàpp ne sa morom arbitre day soufflé nga dox ci kawam daan ko. Combat la boo xamante ni ku la ko yombalal moo la ko xañ.
Ku la ko yombalal
Ku la ko yombalal moo la ko xañ.
Mais Lamine nag dafa am loo xam ne da cee feeñ. Boy Niang, état de forme bii mu yor dafa yàgg ak moom. Damay joxe benn anecdote rek boo xam ne ci man li may seetlu ci làmb bi Ibrahima Diop Kajoor Production jógee Màkka, dañ fa daje. Te boobu état de forme bi Boy Niang yoroon jamono jii, daanaka bu fekkee ne boobu sax gënu bi, bii gënu ko. Kon Boy Niang Teel naa nekk ci combat bi.
teel na nekk ci combat bi.
Lay waneel ne noonu Boy Niang dese na 2 mois. 2 mois yi Boy Niang dese ak état de forme bii nga xam ne moom la ñu won barki dem bi signature. Nan la ko Boy Niang di gérer ba mën a nekk ci làmb ji ba du kalaake? Ndax Waaw, fraîcheur ndax Ndax Boy Niang bu toppee rythme combat bi, bëgg a topp coowu combat bi, mu bëgg a entraîner ci coowu combat bi, bu làmb jaa du fonctionner.
Jour ji mu am fraîcheur. explosivité. Bu làmb jaa du fonctionner. Foofu tegal foofu sa baaraam. Mbaye Diallo.
Waaw.
Réagiral en tant que technicien par rapport ak li xew keroog, comportement ñaari mbër yi, kii ñëw tàngal, kii ñëw.
Non, loolu du dara ci combat. Xam nga combat, mbër dina liir moromam ci ñaari fan na. Dañ lay wax na la noppil pour gis li ngay xool. Ñu ne la yuuxul pour gis li ngay xool, ba xam ni muy réagir. Mais d'une façon que li ma ci mën a wax mooy il faut savoir comment aller et après aller comment on réagit. Parce que lamb ji da nga ciy calculer les samedis et les dimanches. Les voyages yi nga xam ne dañuy seeti seen mara. Su génnee 2 mois yi di ciy perte day bari. 2 mois yi di ciy perte day bari parce que samedi ak dimanche yi nga xam duñ ko entraîné. Voyage yi leen seen sëriñ di woo, boo ko génnee 2 mois destu fa. Kon le jour J dafa am loo xam ne toujours nit ki li muy ñëw pour imposer moom la mën a gagner combat. Li muy imposer la mën a gagner combat. Mais nag ku ci nekk indi nga loo xam ne parce que mën nga noppi pour lire mbër mi, mën nga yuuxu pour lire mbër mi. Xëy na lu ñu leen digal la wala ñu ne ko brouillé ko, du xam li muy def. Kii mën nañ ne ko neel tekk, xool ni muy réagir pour le jour ñu mën a defar tactique. Parce que man tey li may wax ne ñaari entraîneurs yi, ñoom ñaar ñëpp ils sont techniques, muy Lamine ak Xëch bi. Mais foofu man su ma ci yoroon mbër ci ñoom ñaar, mu wóor na ma ne maa koy préparé ci jour boobu laay defar tactique boo xam ne dama koy réussir. Dara mënu maa tere ma réussir combat pour gagner ko. Waaw.
Kii dafa am wax am solo bu mu wax farantu muy mu ne Boy Niang teel na prêt pour mu am fraîcheur le 1er janvier, nan lay def ba maintenir forme?
Waaw, mais xam nga forme mooy li ma la wax, ñoom entraîneurs yi ñoom ñoo ko war a calculer.
Non, yow technicien nga.
Non, xam nga comme li may wax. Comme li may wax mooy dama ne la suñ ci génnee samedi ak dimanche yi nga xam ne du ñu entraîner. Làmb léegi sëriñ da cee bokk. Voyage yi ñu war a def pour dem.
Non, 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 Grand Mbaye Diallo.
voyage yi Waaw.
Waxuñu waxu voyage.
Waaw.
Non, voyage yi.
Ba voyage non, foofu sax la ñu mujjee mooy mbër bu demee ba toll ci état de forme bi mu yor comme Boy Niang lañ mën a wax.
parce que
Ndax Balla Gaye de dafa moxu lii comme li mbër da noonu, kii dafa moxu. Chaque jour lépp lu muy sol rek da koy nëbbu, muy sol lu ko ëpp, du nangu nit ñi xam état de forme am ci niveau bii la toll. Mais Boy Niang dañoo gis mu déclenché benn forme boo xam ne nii c'est la première fois ci carrière am moo am état de forme bu mel nii. Léegi Boy Niang nan lay def ba gérer forme am ba làmb ja bu ñëwee?
Waaye bul fàtte tam suba làmb am na de.
Non, loolu ci lañ jëm si.
Waaw.
Lépp lu mënti am, Boy Niang nan lay def ba téye forme ba jour làmb ja mu, ndax gis nañ ko dal na fi Modou Lo contre Balla Gaye numéro 2. Modou Lo topp na carrière ci combat ak Balla Gaye, topp ouvrir combat bi, dem ba jour combat bi Modou Lo dafa oyof amitié. Dafa oyof carrément, fonctionné wu na mu waroon a fonctionné. Ndax Boy Niang bu toppee comme 2 mois yi mu toll nii nga xam ne moo des ci làmb, Benn ci yan atelier li nga xam ne nii la war a mën a gérer muscle am, benn ba muscle am du ñàkk doole, waaye teewul muscle bi dina fonctionner, teewul dina téye forme am carrément. Foofu lañ lay laaj.
Waaw, mooy foofu laa la waxee, ma ne la làmb ji des na 2 mois. Ci 2 mois yi, boo calculer mois bu nekk am na ñeenti samedi ak ñeenti dimanche. Kon boo ko calculer day doon 8 jours day génn.
8 jours génn na.
Fee bu huit génnee muy 16. Avec les voyages, parce que lamb moom léeg-léeg nga jékki-jékki ñu ne sëriñ bi dafa lay wax ne la ñëwal, nga ñëw fa def ak moom 2 fan wala benn fan wala 3 fan. Ñu takk sang ak def yooyu. Moo tax may la entraîneur bi moo war a calculer loolu, dëxëñ ci li nga xam ne forme bii mu yor day am nu mu ko téye, mu am récupération bi, am lekk gi, am naan gi, lépp mën a dugg ci yaramam. Ñaari mbëri ci te cadre boobu laa ne seen entraîneur war nañ cee veiller. Moo tax may la su doon man maay préparer di génnee tactique le jour J, ku ma ci yor dinaa génnee tactique boo xam ne da ngay réussir par force.
Macha Allah.
Voilà.
Loolu am na solo. Xam nga ne lii ëppoon naa ñàkk a wax. Xam nga technicien la, dama koo xam dafa nëbbatu rek, mais technicien la.
Ndaanaan la de.
Waaw, ko xam làmb la, macha Allah.
Xam làmb la.
Loolu daal lañ la mënoon a wax ci face à face bi amoon ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Yaakaar naa ne dese nañ yeneen face to face, waaye bu leen fàtte.
Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kañ Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñu wax, man loolu laa gis ci combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.